Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala, ñegg si ngeen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag pain au lait laa leen indil, maanaam pain au lait fait maison. Gis ngeen ko, suñuy ingrédients ngi nii. Am nañ suñu 500 grammes farine, suñu 250 millilitres meew, suñu 80 grammes beurre, 10 grammes levure, sucre vanille, xorom 8 grammes ak suukar 70 grammes ak benn nen. Léegi nag dañuy ñëw daal di commencer. Tey nag damay sol gant pour defar pâte yi, mais je voulais juste jël tuuti temps pour expliquer leen que boo leen di jënd gant, dee leen seetlu gant yi nga xamante ni bii dañ ci dessiner lekk, parce que du am poudre et que c'est fait exactement pour ça. Donc détail la rek boo xamante ni bii je voulais le partager, voilà, parce que gants yi léegi nit yi dañu bëri luñ koy utiliser, mais di seetlu ban façon gant la ñuy utiliser am na ci solo. Donc gis nga ko nii, bii gant alimentaire la, nañ ciy bàyyi xel. Ayca, ñu daal di commencer defar suñu pâte.
Femi fii ak feneen, yaa ngi dimbali sa waa réew.
Ayca, mi ngi noonu, gis ngeen ñëwaat nañu jël suñu saladier, jël suñu meew, dañ ko dugal tuuti ci micro-ondes bi 30 secondes pour mu cedd. Donc ceeb boobu ñu koy ceddiiral, c'est pour aider action levure bi. Ñu daal di jël levure bi daal di ko ciy sotti. Buñ ci sottee levure bi, daal di ciy def suukar si, daal di yëngal suukar si. Nag boo ko boolee ak levure bi, dafay gaawal action levure bi. Gis ngeen ko nii. Léegi nag ñu daal di jël suñu benn nen biñ fi am, daal di koy toj. Gis ngeen ko nii, daal di ko ciy sotti, daal di ciy def suñu sucre vanille. Gis ngeen ko nii. Gis ngeen ko. Léegi nag am nañ suñu mélange ba pare, dañuy jël suñu farine nag daal di ko ciy def. Gis ngeen ko nii. Pour éviter woon le xorom bi di désactiver levure bi, gis nga nii ci roq bi nii dañ koy daal di def. Gis nga nag, daal di mélanger suñu pâte ndànk-ndànk rek. Game nañ suñu pâte, gis nga ko nii, dañ ciy muur torchon, bàyyi ko 15 minutes mu reposer, ñu ñëw daal di pétrir. Ay ca, mi ngi noonu, ñëwaat nañu après 15 minutes de repos. Gis ngeen ko nii, suñu pâte noppaliku na tuuti. Léegi nag dañuy daal di commencer pétrir ko. Gis nga ko, léegi dañ koy tàllal. Dañ ko tàllalee, jël suñu beurre. Gis nga ko nii, am nañ fi 80 grammes. Léegi nag ñu commencé. Lii nag partie bu xaw a fastidieux la, mais ndànk-ndànk rek boo ko defee amalgame pâte bi ak beurre bi, gis nga day baax.
Sa couscous royal bi moom may daaneel sa acceke, man de dama neexoo. Su ko bëggee man demal ci sala mu won la femi fii ak feneen. Jamono liñ doon xaar yegsi na, femi fii ak feneen.
Voilà, gis ngeen ko nii, suñu pâte jël na forme. Day laal tuuti huile de coude, mais gis nga on y est arrivé. Dañ koy daal di def fii, gis ngeen ko nii, daal di jël suñu papier film nag, filmer ko, tëj hermétiquement, teg ko ci benn coin bu humide, bàyyi ko nii mu poussé, ñu ñëwaat ak yéen. Gis ngeen ko noonu, ñëwaat nañu ak yéen, bàyyi nañu suñu pâte mu poussé. Gis ngeen ko nii, ça a Très bien poussé comme ni ngeen ko gisee. Léegi nag dañuy daal di dindi suñu kii. Gis nga ni mu gonflé, gaz bi moo tax. Dañuy daal di dindi suñu cellophane, daal di dégager suñu pâte. Gis ngeen ko nii, voilà, gis ngeen ko, dindi gaz bi nekk ci biir yépp. Gis ngeen ko, suñ ko dindee daal di koy teg noonu. Suñu pâte ngi nii, gis ngeen ko. Dañ koy daal di diviser nag. Suñ ko diviser, gis ngeen ko, en deux. Léegi ñu xool deux bu nekk ñaata pâton lañ ci mën a am. Gis ngeen ko, suñu neexoon sax dañ koy peser, mais bon, gis nga ñuy fexe kii bu nekk ñu am ci 6, comme ça ñu am 12. Gis nga ko nii, bu bi ëppee ñu wàññi ko fi, def ko noonu. Gis nga ko, daal di teg suñu ay pâte. Gis nga ko. Aji, gis ngeen ko, diviser nañu suñu pâte ba former ko. Jël nañu suñu plateau boo xamante ni bii mooy dem four. Gis nga, daal di koy chemiser ak suñu papier sulfurisé. Moom la ñuy teg nag di ci disposer yi ñuy defar. Léegi comme nu ngeen ko gisee nii, suñu ay pâton pare na. Dañ koy former ay boule. Su la neexee nga def ko boule, su la neexee nga def ko ay petit pain au lait. Pour tey boule laa koy def, mais ku mu neex mun nga ko def ay petit pain au lait. Léegi gis nga, buñ ko defee nii, dañuy def 6 yoo xam au chocolat la ak 6 nature. Bii da ngay jël ñaari carré chocolat rek daal di koy tëj ci biir. Gis nga ko nii, soo ko tëjee ba mu daje, gis nga ko nii, nga daal di koy def nii, emprisonné chocolat bi ci biir, daal di koy wëlbati rek, travailler sa pâte nii rek, circulaire rek nga koy def. Gis nga ko, bu circulaire rek doo ci am dara los yi nakari. Gis nga ko. Ñu daal di jël suñu yëf daal di disposer. Gis nga ko, bu ñu paree ci yi nga xamante ni bii kii nañ ko def nañ ci chocolat, ñiy jublu ci nature yi, moom da ngay bouler rek. Gis nga ko, ñu ko préformé woon rek, boule ba mu normal rek, nga daal di teg.
Mooy sa ceebu jën man de neex na ma femi fii ak feneen, sa couscous royal bi moom may daa.
Gis ngeen ko nii, disposé nañ ko ci suñu plat bu jëm four ba pare. Dañuy jël suñu kii rek daal di ko ci lalaat nii ndànk. Gis ngeen ko,
femi fii ak feneen.
daal di koy muur ak torchon. Gis nga ko nii, daal di koy bàyyi nag mu poussé ndànk, ñu ñëwaat. Ay ci mi ngi noonu. Gis ngeen, ñëwaat nañu ak yéen. Bàyyi nañu suñu ay pain au lait ñu gonflé. Dañuy yëkkati ndànk papier film bi. Gis ngeen ko, ça bien gonflé. Léegi nag am nañu fii benn jaune d'œuf ak tuuti meew, moom la ñuy daal di donc suñ càppee légèrement rek, ñu daal di koy def ci kaw. Dañ koy laal légèrement rek pour bañ a dégonfler suñu affaire, suñu kii bi gonflé ba pare. Gis nga, bu ci nekk rek ñu diw ko dorure bi. Gis nga ko, préchauffé nañu suñu four à 180 degrés. Mu ngay dégg noonu muy riir. Voilà.
Togg bi jaar na yoon.
Ayca, gis ngeen ko nii, def nañu suñu dorure. Dañ koy jël nag daal di koy enfourner ndànk benn 15 à 20 minutes. Daal di ngeen ko, suñuy pain au lait génn ci four bi. Gis nga ko nii, c'est tout chaud.
Léegi nag comme que génn na, dañuy profité ci tàngaay bi. Gis nga lii beurre la, beurre fondu la, moom la ñuy jël rek ci kaw di ko ci badigeonné ci tàngaay bi. Gis nga ko nii, da koy jox goût, ba pare da koy permettre mu briller. Gis nga ko nii, beurre fondu bi la ñuy jël rek di ko badigeonné ci kaw.
Sa couscous royal bi moom may daaneel.
Ko nii léegi badigeonné nañ ko, dañ koy daal di dressé rek, xaar tuuti mu sedd tuuti rek ñu dressé ko, daal di ñëwaat ak yéen. Noonu gis ngeen ko, seen pain au lait laa leen indiloon tey, pare na. Pain au lait yi yomb na, gaaw na, ba pare mun ngeen ko defar congelé ko. Gis ngeen ni mu nooyee, boo bàyyee mu ñëwaat, gis ngeen ko nii, neex ba dee. Congelé ko, soo leen xëyee génne ko ndékki pour seen doom yi. Ma ubbi leen bi nga xam moom la ñu defoon chocolat, je pense que bii la, je sais plus. Gis ngeen ko, c'est trop appétissant. Bi amoon chocolat ngi nii ci biir am chocolat. Mën ngeen ko congeler, mën ngeen ko denc, saa yu seen doom yi di def ngeen génne leen ko. En tout cas daal mi ngi nii, lii lañ leen indiloon tey. Bu leen ko hésiter reprendre. Voilà, bu leen ma fàtte may j'aime, bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aussi bàyyi ay commentaires su fekkee da ngeen am ay questions. Merci d'avoir suivi, à la prochaine, bye bye.
Yéen mbaa ma xibaar leen, coono jeex na feey feemi fii ak feneen yegsi na. Togg bi jaar na yoon, liggéey bi sell naay te noonu la kaawe. Jaratul dem ba bitim réew ngir femme fii ak feneen, yaa ngi dimbali sa waa réew. Wo waaw, biir réew meeg bitim réew xam nanu la femi fii ak feneen. Li ma ci gën a taamooy sa ceebu jën man de neex na ma femi fii ak feneen. Sa couscous royal bi moom may daaneel.